Site internet bi nga xamante bi mooy Diourbel 24, ñu ngi ñëw ak waxtaane làmb. Lépp li nga xamante bi moo nekk ci biir làmb nag, dina leen ko biir bagage yi nga xamante bi moo nekk ci làmb, muy xarfa xuufa, muy ngemb, muy cal, muy bagage, muy biir géew, lépp rek di ngeen ko am ci Diourbel 24 incha allah. Ñu koy wax 24 ah ci kaw ci kanam, Diourbel ci kanam. Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Diourbel 24 ci sunu émission bi nga xamante ni moom la ñuy def di waxtaane làmb. Tey nag ñu doon xaar benn champion bu mag war a jóge fële ci Mbàkke Bawol, ñëw fii ci Diourbel, ñu waxtaane li nga xamante bi mooy làmb ji, parce que dafa jóge ci làmb, jóge ci victoire ba nga xamante bi victoire bu rëy la. Kan la doon bëreel? Muy Boubou Thiaski di doom Mbàkke. Mais depuis booba léegi nag maa ngi koy xaar, gisuma ko, xool naa ko fu ne gisuma ko. Waaw, dafa mel ne waa jaa ngi ne di ñëw de, xool ko. Cey Yàlla, làmb ngi nii. Moo tax gis nga làmb, victoire dafa neex. Saa boo jógee ci làmb rek am victoire mooy loolu. Mais champion yow, ah mais deli jaar.
Mais maa ngi lay kontaane.
Ci loo nekk?
Maa ngi am jàmm.
Mbaa li cëpp jàmm?
Waaw, tawfeex kay.
Ah, depuis booba léegi ñu bëgg a waxtaane làmb, di la xaar booba léegi gisuñu la.
Waaw, xam nga rek xat-xat yi ak gan yi nga xamante ni dañ jóge woon, ñii Gambie, ñii Dakar, ñii jóge fu nekk. Xam nga rek mënoo jékki-jékki yoxoos di leen fa bàyyi noonu, il faut nga toog bégee ak ñoom, waxtaan ak ñoom, bañ delluwaat nga mën.
Kon daal macha Allah rabbi daal doonatoo mbër mu ndaw.
Waaw, sant Yàlla, ñi ngi ci.
Victoire a neex champion, victoire moo neex. Léegi dañuy dem fële ñu toog waxtaane ko, parce que wax dëgg Yàlla depuis boobu léegi maa ngi lay xaar, gisuma la. Xam naa ne nag comme ni nga ko waxee noonu la amee, dañuy dem jaar waxtaane ko ndànk rek.
Waaw, noonu la demee. Xam nga yow sama pelloog yow.
Waaw, bu ko defee ñu gën a waxtaan li nga xamante ni mooy làmb ji, parce que tamit làmb dafa neex.
Waaw, làmb dafa neex, foofu noobul la.
Rawatina nag boo jógee ci victoire.
Waaw, boo jógee ci victoire da ngay soulager, la saf ngay def.
Ci làmb. Waaw, kon garaawul, duñ def ren lu dul toog fii ci bara. Man damaa war na toog fii sax. Man téemaa toog fii sax wala non, xam naa ne boo toogee fii rek mooy sori quoi, mais kon wóor na Yàlla fii laay toog quoi.
Fii baax na, cool na, mais fii cool na. Mais fii cool na, mën nañ ko fi waxtaane.
Waaye téemaa dem fële wala fii baax na. Ah Waaye nan ko waxtaane fii, waaye tamit champion, man fii daf may neex trop.
waaw, mais yaa ma gën xam.
Bu ko defee ma teg la tànk, nga teg ma tànk.
Yow lu la Lu la neex neex na ma.
ñu daal di ko waxtaane. Nii laay def champion, mais di la kontaane bu baax a baax, di la béggee. Yaa ngi ci site internet bi nga xamante bi mooy Diourbel 24, nga jógee ci làmba ja nga xamante bi bés la woon ci biir bés yi, ki ko doon organisé muy Sidi Diakhaté, ñu gën koo xam te Diakhaté Kaba Yéeri.
Boo jàppatee mbër ba muy jooy bàyyi ko.
Mbaa yow jàppale ba ngay jooy.
Non, man damaa kontaan ci moom nag, di ko ziar, di ko nuyu, di ci nuyuwaale Papa Mbaye ma jaaga, di ci nuyuwaale suñ père Ngañ Jaañ saltige bu mag bi moom it, xam nga. Papa Mbaye borom kees tamit nekk staffu Diourbel pro kii Sidi Diakhaté production. Ñu koy béggee, di béggee waa Njaareem gépp, di béggee waa Mbàkke Baw, rawatina waa Touba, di kontaan ci ñëpp. Noonu la demee.
Di kontaan ci ñëpp, noonu la demee. Mais nga jógee ci bés ba nga xamante ni bés bu rëy la ci biir bés yi, nga doon jàkkaarloog champion bu mag bi ñuy wax Boubou Thiaski.
Waaw, ñu doon jàkkaarloog champion bu mag bi ñuy wax Boubou Thiaski. Ku ne xam na Boubou jalooreem ak lim fi def, nekk champion boo xam ne hors pair la, kenn dootu ko naa table. Ñu ñëw nag suñu borom suturaal ñu, may ñu ndam ci kawam. Du suñu njàmbaar, du suñu dara, dañ doon ñaan suñu borom rek sabablu Yàlla may ñu ko. Ñu ngi koy ziar mooy di ko nuyu bu baax, di ko kontaane. Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee. Mais dafa ne dama déggoon nga wax mu ne nga ne da nga yóbbu sa ñaari rakk mu daan leen, moom itam mu indi ñaari rakkam nga daan ko, mu doonoon 2-2.
Tout laa.
Waaw, tout mu ne nga ne tamit dafa la lebal la nga xamante bi kenn du ko lebal xele. Ngeen dem ba bés ba keroog nga wone loolu ci biir combat bi. Lan moo waraloon loolu, wala dañ la déeyoon avant tout?
Waaw, parce que nag doomu aadama bi lépp looy wax rek loo gëm la war a doon, parce que wax loo gëmul moom yaakaar naa ne yàqi wax la. Te day dem ba doon habitude boo xam ne baaxul. Man lu ma wax rek lu ma gëm la. Suñ borom nag mooy moo tali, mën nga wax dara gëm ko ba pare amul. Mais dama gëmoon ni man dama koy daan, nee woon naa ko signature bi tout tout la, te man maa lay def tri note bi. Waaw, yee ñëw na bëreeg Boy Niang daan ko, bëreeg Noiro daan ko, ma ñëw bëreeg Zos Kanam daan ko, bëreeg Tampon daan ko. Ñun ñaar ñu waroon laal boole kook tamit dañ doon tase si mbapat yi. Xam nga buubu jaay jab la, te man it mooy loolu noonu, damaa nekk xale bu léej bu sob, du ma ko may dara. Mooy xam nga ñuy am ay coow, ay affaires yooyu, mais loolu du dara, coowu làmb la rek. Parce que tey bu ñàkkoon ki ñaan wala mu doon keneen, Yàlla xam nañ du ñu may sens. Mais nit ku baax ki mu doon moo tax mu may ñu sens tey bañ laale. Noonu la demee.
Nga laaleeg moom, nga am loo doon wax ci biir combat bi, nga ñëw bëre loolu noonu. Man mosuma foog ne di nga bëreeg loolu ki nga xamante mooy Boubou Thiaski, parce que da nga ne bu laajee xeex dinaa xeex ak moom, bu laajee bëre dinaa bëre ak moom, te dinaa ko dooma, dinaa ko daan. Mais man bi ma koy wax ca sa open press, man gëwuma loolu.
Waaw, loolu la, àdduna noonu la, jàmbaar dëgg bala nga koo doon da ngay wax loo xam dañ naan mënu ko, suñ borom suturaal la nga def ko.
Dëgg la.
Parce que suñ borom rek moo fi nekk. Mën nga gëm dara comme ni ma ko waxee ni dama koy def, mais nag su at àndee kàttanu Yàlla. Mayoon dama gëmoon ni buubu lu mu laaj dama koy def. Bu laajee xeex boobu ma ko doon wax damay xeex, parce que dama entraîné pare, takk gant bay bëgg a dee, dóorante ba sama kanam gi boo ma xoolee day froissé. Yaa may dégg, contact contact bay bëgg a dee, dem ci voyage dugg Gambie, xam nga, dem si ñoom maam Seex sama doomu ndey borom maquette ba, xam nga, borom guy ga, di ko nuyu bu baax, ak ñoom son yubu, ñoom Modou Faye, sama père mun Ndiaye, ñoom waa Gambie, ñoom Lion Noir, ñoom Sew Diis, xam nga, dem daj ay coono foofu, yéegi diin, dugg salle musculation, ànd ak sama doom nday building, liggéey bay bëgg a dee. Kon bu ma ñëwee bis bi dama war a pare, mooy pare naa, mooy su laajee xeex damay xeex, bu laajee bëri damay bëri, ndax def naa li ci war. Noonu la dem.
Ñu gis chaque jour boo amee combat ñun dootul ñu la gis fii nga xamante mooy ci Diourbel. Ma bëggoon a xam combat bi Mbàkke nga ko préparé wala Dakar nga ko préparé wala Gambie nga ko préparé wa ba pare. Ci biir loolu aussi tamit ñan nga ko préparé, parce que jàkkaarloog champion bu mel ni Boubou Thiaski yombul.
Waaw, dugg nañ Gambie, def fa un mois, liggéey li ñu war a liggéey, def salle matinale, ngoon ñu yéegi diin salle. Maa ngi doon ànd ak sama doomu ndey building ak ëmma, xam nga, ngoon gi ma ànd ak sew diis ak sama tooma fils de doom Mbàkke ak Lion Noir ak gëmmal, ñu liggéeyaat ci gëmmal guux mel.
Garab du neex.
Waaw, ndaanan mag bi, ñu yéegaat ci diin bay bëgg a dee. Ma ñibbi Sénégal nag, li si des ma bàyyi si loxo coach yi, ñoom Tidiane Ndiaye, ñoom Tafa, ñoom Omar Biaji, Omar Badji, xam nga, Baara Mbaye, Pape Ndiaye, xam nga, gars yi teg ma ay coono yu miti. Billaahi, dama doon dem bay saalit école naan leen non, entraînement yi dafa miti, mbaa balaa combat bi ñëw du ma gaañoo wala du ma escanté. Ñu ne ma sa yoon ñëw ci loolu, boo gaañoo yaa xam, ñu reporté combat bi, mais da ngay liggéey li nga war a liggéey. Yee, loolu nag moo ñu may résultat bi ñu am si digg géew bi.
Ñu gis nga doon ndaama ci kanamu Boubou Thiaski, parce que gàttuloo, mais ndaama nga ci kanamu Boubou Thiaski, ndax Boubou Thiaski moo la longo. Préparation bi kan nga doon kontaakal ak préparation bi kan nga doon sotool?
Waaw, préparation bi nag lu ci ëpp maa ngi doon contact ak Boy Niang mi nekkoon adversaire am, ak Pape sama doomu ndey Pape, maa ngi koy ziar bu baax a baax, Diaz borom baax la mooy it, di nuyuwaale famille yëpp, waa Gambie moom it, waa Baara, xam nga. Pape laa ci ëpp lu ma doon contactal ak Pape Bombe tamit, ndax parce que Pape Bombe dafa am taille presque bi buubu am, buuboo ko su tuuti ba pare yor jëmmi buubu. Pape bële géant la, ba pare tamit këx la. Dama doon dem ba contact bay waaj a wàcc, Boy Niang mooy du ma may dara, fu ma taxaw mu mbëkk ma. Moo tax affaire bi ma ñëw si biir géew bi dafa yomb daal, franchement dafa yomb. Noonu la.
Dafa yomb franchement, mais waxoo góoma ba léegi ci ñi nga doon takkal gant, parce que tamit bu fekkee da ngay xeex ak njool, relance bi daf ciy seete, yow ndaama nga ci kanam.
Waaw, loolu coach yi ñoo ci liggéey ak man, ndax dañ ma doon defal bi ma ñibbisee Sénégal, ñu ne ma musculation bi da nga koy arrêté, ngoon gi ngay dugg école physique contact, matinal bi ma takk gant. Man ak Omar ñoo doon takk gant sama biir kër. Am na séquence yoo xam ne naa la ko envoyé sax. Ngoon gi su ma ñëwee école tamit encore coach bi jëlaat ma, takk ak man gant, liggéeyaat ak man, joob ak man ci paramètres yi, fii ngay taxaw, fii ngay génn, fii ngay xeexee ak moom, fii nga koy seere, boo bëggee bëre ji fii ngay bëre ji ak moom, boo bëggut a bëre ji fii ngay taxaw, parce que làmb lépp ay ndoxtu la.
Dëgg la.
Mën a bëre rek ubut làmb.
Déedéet.
Boo jàppee ne mbër laa, damaa mën a bëre, ndaanaan laa, yee yaa ngi nax sa bopp. Il faut nga wuti ñu am xam-xam, ñoo xam ñoo la sut xam-xam ci côté bépp. Waaw, nga xam ne soo amee yenn jafe-jafe wala yenn combat yi ñu mën la ciy génne ne la léegi lii ngay def. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, suñ coach Tidiane Ndiaye, di ci nuyuwaale jabaram Absa, di ko ziar, di nuyu waa famille yëpp, waa Pikine, di leen kontaane bu baax a baax.
Mais ñu gis sa combat ak ki nga xamante ni mooy doomu kii Boubou Thiaski, yow doomu Mbàkke, combat bi yàgg lool. Est-ce que combat bi xaaroon nga ci yàgg?
Waaw, dama déggoo li ma la wax, bu laajee xeex ma xeex, bu laajee bëre ma bëre. Ku wax loolu kon dana xaar ni combat bi day yàgg. Même bi ma ñëwee ba ci biir géew bi, coach bi teg nañ suñuy lecture def lépp, mais sama doom day yaamu saa daa ñëw ba ci man déey ma ne ma loo nar a bëre, ma ne ko loo xalaat, mu ne boo yaakaaree ne da ngay ñëw daan ko vite fait dem, da ngay ñàkk combat bi. Waaw, mu ni ma Yamou Sarr ni ma combat bi téye ko, bëreeg moom ba muy waaj a jeex, loo ko bëgg a def nga def ko.
Moom Yamou Sarr.
Mu ni ma xeexal ak moom, bëreel ak moom, benn bennal ko, te bul taxaw benn place fixé wu. Kon nga xam ne ay ndaanaane làmb ñoo ma wër. Waaw, yee noonu la. Sëñ Ablaye ni ma combat bi ak lu miti miti ak lu mën di xew ci kàttanu Yàlla da nga koy daan. Yee ni ma gëmal sa bopp, xamal yow yaay kan. Te man ku ne xam na ni moom nit koo xam ne ku gëm boppam la, nit de homme de défi la quoi. Noonu la demee.
Ñu gis nga bëre ki nga xamante ni mooy Hercule nga niil ak moom, est-ce que mbër di nga bëreeg moom sax mu daan la nga romb nga raw ko, dafay am ci làmb. Mbër di nga bëreeg mbër doo bëreeg moom ba pare raw ko, mbër dina bëreeg ku la daan ba pare nga raw ko. Est-ce que sa nga bëreeg Cheikh Niang, Yàlla dogal nga daan Cheikh Niang, bëreeg Boubou Thiaski, Yàlla dogal nga daan ko, nga bëreeg Siteu, Yàlla dogal nga daan ko. May dégg ñuy wax sa diggante ki nga xamante bi bëreegu leen, moom itam mu nekk ci beneen yoon di bay waaram ci biir làmb, muy Lac Rose bu Diourbel.
Waaw, man ak Lac Rose làmb bu ñu boolee rek dinañ bëre comme li ma waxoon. Parce que bi ma ñëwee bëreeg Hercule nii la ak moom, ñëw jël si Siteu, daan Siteu, gars yi dañ ma proposé Lac Rose, ma ne leen bëreeguma ak moom. Yee ni leen Cheikh Niang laay bëreel. Ñu waxee loolu loxo daa dem gémme, ñëpp ne xanaa da ngaa bëgg Cheikh Niang dóor la ba arbitre.
Te yóbbuwul tibu quoi.
Waaw, gars yi ni ma xanaa da ngaa bëgg Cheikh Niang dóor la ba arbitre nangu ko sa loxo, man leen moom laay bëreel. Yee ma dem bëree jeeg moom, suñ borom may ma ndam. Ma juge ci gars yi ne waat encore yaa Lac Rose pourquoi, man leen buubu laay bëreel. Gars yi ne non, loolu mënta nekk, passage boobu du jàll. Yee ma ñëw def ni ma def contre Cheikh Niang, bëreeg moom daan ko. Lac Rose pourquoi mook Boy Niang? Ñi lu ñuy daw avance bi depuis boobu ba léegi.
Nga ne pourquoi Lac Rose ak Boy Niang?
Waaw, Lac Rose Boy Niang, promoteur bu nekk proposé na leen ko fu nekk. Nañ jël ko.
Lac Rose bu Soweto ak Boy Niang bu Mbàkke.
Waaw, combat bi boobu la, foofu la làmb safe. Waaw, noonu la demee.
Léegi ñu doon gis yow chaque jour ci say combat lu jafe rek ngay wut, parce que bi fi ñëpp bàyyi Siteu da nga koy jël, Yàlla dogal nga daan ko. Ñëpp bàyyi fi Cheikh Niang, Yàlla dogal nga bëreeg moom daan ko. Boubou Thiaski moom xel mosu koo dëkk ci làmb ci sa catégorie wala sa classe yi nga xamante bi ñoom nga bokkal géewu làmb, mosuma gis sa morom bu ko ci dëkk, Yàlla dogal nga bëreeg moom daan ko. Fi mu toll nii am na ñuy romandaa sa digganteeg Tanor bu Jurbel, kooku dama bëgg aussi tamit nga tontu ma ci.
Waaw, comme li ma wax léegi rek, man ak Tanor ñun ñaar instant bii nii mbëri réew lañ. Waaw, li ma yéene sama bopp laa ko yéene, barke Mohamed, parce que day représenté Diourbel dignement, di génn di bëre ji ak ay champion di leen daan. Ku bëreeg Gabar Sine, ku bëreeg Mbaye Gueye Junior, xam nga bëreeg extra extra ñu ne kooku champion la te fe mbégte njaareem la.
Dëgg la. Dëgg la.
Même man ni tamit doomu Mbàkke noonu laa mel, mbégte Mbàkke laa. Parce que ku bëreeg Cheikh Niang, maa bëreeg Boubou Thiaski, maa bëreeg Siteu, maa bëreeg Gris Junior, maa bëreeg Ladior bu Kees, xam nga ñoo ñëpp nga daan leen tamit mbëru réew nga.
Dëgg la.
Kon man instant bi li may wax mooy nay recevoir, may recevoir, na mbëri temps ni ñëw ñuy bëre.
Ba pare esquivé def demi flexion. Attention, Doomu Mbàkke jël na tànk ba. Lay la xala la, Doomu Mbàkke daan na ko. Doomu Mbàkke daan na ko, daan na Buubu Cas gi, jël na tànk ba, daan na ko, waaw waaw.
Na promoteur yi Diourbel yi osé, ku mel ni Zal Confiance, ku mel ni Ahmed Diola, ku mel ni Aliou Sène borom sa jaamaan yee, nañ jëli ji mbëri temps yu mag yi ñëw di ñu indil fii ñuy bëreeg ñoom ay journée, suñ làmb gën a avance jëm suñ kam. Mais suñ ñëwee suñ biir rek ñun benn poule di bëre, kii daan morom ji tey suba, kii daanaat kii suba, kii daan kii ginnaaw suba, làmb tijjeeku dem fenn.
Làmb du ubbeeku. Déedéet, du tijjee.
Njaareem bu njëkk da ngay dégg ñu la Tafa Gueye 2 mooy bëre ak Cheikh Niang, nga dégg Kati mooy bëre ji ak Buubu Caski, nga dégg Cheikh Kane mooy bëre ak Cheikh Niang, mais amatul.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Pourquoi? Mais ñun ñu fi nekk tey loolu noonu dañu war a oser mu.
Léeg-léeg nga dégg sax ñu ne Babou Kital ak Cheikh Niang.
Waaw, ok, ñun ñu fi nekk dañu war a oser, loolu dafa war a dellusiwaat parce que loolu mooy gën a jaay suñu làmb. Tey boo déggoon ñu ne la doomu Mbàkke mooy bëre ak Tafa Mbër Jurbel, média bi nekk Dakar yëpp dañuy ñëw par
Dëgg la. Waaw. Te digganteeg Tapha Mbeur, suñ ko doon wax, média bi nga xamante bi dafa nekk Dakar day ñëw, média bi nga ne xamante bi dafa nekk Diourbel day ñëw, mais bi nekk Mbacké tamit aussi tamit dañuy ñëw, bi nekk Thiès aussi tamit dañuy ñëw, parce que tamit yaakaar naa ne journée Sidi Diakhaté ku ci bëre ñu def ko en direct ci télé bi, doonatoo àdduna bi yëpp di la seetaan, doonatoo mbër mu ndaw.
nekk Jurbel bu Mbàkke, parce que loolu mooy bu nekkee day àdduna bépp di la seetaan. Dëgg la, parce que loolu la, parce que boo dee xool ci palmarès ak ci catégorie ñooñu, man ci làmb maa leen raw. Njool instant bii nii maa ngi ci sama 25 combats, maa ngi ci 25 combats, yaa ngi may dégg.
Yow mi yaa ngi ci 25 combats.
Ñaari niil laa fi am, ñaari match niil laa am si sama carrière, yaa may dégg.
Dëgg la. Ak ñaata defet?
Noiro moo fi daan, ma daan ko, sama doomu nday, làmb booleetuñu, ma koy ñaan suñ borom defal ko jàmm fi mu nekk mu juge fa.
Ndeysaan. Déedéet. Allahumma amiin yaa rabbi, amiin waay.
Saliou Mané moo fi daan njaareem fii, mennam Saliou Mané moo fi daan, yaa may dégg. Nga daan 19 combats xaw ma 18 combats, kooku boobu palmarès lu ko gën a riche.
Déedéet.
Ba pare da nga ci boole Dakar tamit ak Gambie. Dakar defagum naa fa 4 sorties ak Daara Jolof.
Ak Daara Jolof.
Dakar defagum, Dakar def naa fa 4 sorties xaw ma 5 yoo xam yëpp suñ borom dañoo sudaa dañoo daan yëpp.
Ak Kees ak Ngaay. Dëgg la.
Yee kon bu ñu xool ci palmarès man maa leen jiitu, maa leen raw, mais làmb nag coow la quoi, parce que dama xam man ak ñoom tàkkusaan yooyu day neex.
Ndax mbëri waxkat lañ te mbërum waxkat laa.
Mais yow sa diggante Tapha Mbeur, combat gënu koo neex. Sa diggante ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné, Serigne Ndeye Gueye, combat gënu koo neex, ndax combat boobu gis naa ne dina am animation, mais aussi tamit dina am li nga xamante mooy ay chorégraphie, parce que mbër géwél lañ.
Loolu dara dàq. Non, man moom feccandoo ma ci genn gone.
Ah, lu tax?
Xëy na ñoom média bi ñu ngi génne seeni image Dakar town bi ñu féete yooyu noonu, mais yow xam nga li ngay wax, xam nga li may wax.
Dëgg la.
Yàlla xam na ne buñ tegoon fii nii benn ndeer wala benn cóol, ñu war a Abdourahmane Ndiaye rek jóg, ku ci nekk wane loo ma ne bu ma jógee ñoom kenn du ci jóg. Yee feccandoo ma ci kenn, te keroog gis nga stade bi niñ ko def, dañ ko duy ba mu fees.
Dëgg la.
Boole koog monté calligraphie boo xamante nii tous ma moom la ñëpp di wax. Open press ba gis nga ko.
Dëgg la.
Te billaahi wallaahi suñuy mbokk dañ ñëw téye, dañu ñu soxlawuñ tey bàkku bu neex, ndam lañ soxla, ndax bis day laaj loolu.
Waaw, ndam lan soxla, bés day laaj loolu. Mais ñu gis chaque jour waa Diourbel dañ ma ko yóbbante, surtout Diourbel 24, ñu ne chaque jour boo dekkee ki nga xamante mooy champion bu mag bi di Doomu Mbàkke, laaj ko li nga xamante bi moo leen jaaxal. Chaque jour bu waa Mbàkke ñëwee fii ci Diourbel, stade bi am yëngu-yëngu, maanaam ay coow, ay violence. Loolu te yaakaar naa ne xooluñu ko ci làmb quoi, mu doon lu ñu jaaxal quoi.
Waaw, loolu nag dama si wax waa Mbàkke gépp ak waa Jurbel gépp, parce que ñun ñëpp benn lañ. Yee bu gars yi di xaajale naan waa Mbàkke saa bu ñëwee coow am, non non, coow day tombe rek. Parce que ñun bañ dalee ñëw laamu njaareem ak léegi njool 2010 laa dugg Njurbel di fi mbapat.
Dëgg la, yàgg na.
Ba nii may wax ak yow, kenn musu soon a téye sama licence, kenn musu ma woon a aj CNG, musuma dagg CNG, musu sa lekk sama 1000 francs. Ba yaa ngi may dégg, ba 2020 combat bébé daaru bi lañ musu am coow ak CNG boobu noonu, mooy première fois. Kon kooku du mbër bu réew, du mbër bu violence.
Dëgg la.
Mbàkke tamit ci loolu laa leen nàmpatalee, mbër ya fa nekk ak ña fa dëkk di leen indi, ñuy bëri ba champion bu nekk génnee fa ñëw. Mais xëy na léeg-léeg làmb mooy dem ba bindoo noo xamante ni ay yëngu-yëngu am, mais nañ jàpp ne lu fi jaaroon la. Mais dañuy ñaan suñ borom loolu noonu dootut am. Loolu lañ ñaan. Te même combat yi ñuy jóge Mbàkke, dañuy woo fans club bi, ñu toog woo ñëpp ni leen coow yi arrangé wuñu, parce que yéen bu ngeen pare da ngeen dem nekkaat seen liggéey. Mais mbër bi làmb mooy liggéeyam. Tey su ngeen taxee bañ aj mbër bi, wala ñu téye licence am, wala ñu dagg reliquat am bépp téye ko, mu war ko yóbbu ci njabootam, da koy sonal.
Dëgg la. Day metti, day metti. Après lamb dafa metti.
Te booy dañ te booy dañ xam loolu. Te tamit ay xale yu ndaw laa indi si stade bi, est-ce que xam nga loolu?
Dëgg la.
Sama doom si kaw tribune bi la newoon. Barki Seydina Mohamed, gars yi dañ ko wàccee daw ak moom. 6 ans la am. Yaayam dañ ko doo dem stade, ma ne ko day dem stade, mu ñëw stade. Waaye léegi kooku noonu dana ñaan Yàlla stade bi am yëngu-yëngu, wala stade bi am coow boo xam ne moom loraange googu moom du ci mucc.
Mais dama dégg ñaan violence bi mu ngi départ ci mbër yi, parce que mbër yi saa bu ñu laalantee rek ñi ci kaw laalante.
Non, gars yi ñoo nelaw rek, parce que man maa ñëw ci côté sabar yi, buubu jóge làngam, ñu croisé ci digg bi, milieu bi, fekk may def sarax. Moom it instant yi muy lagg di dox.
Dëgg la.
Mu ni ma dinaa la duma, ma ne ko dinaa la duma, ñun ñaar ñu waxante. Mais ñi ñu àndal ñoo dawalee noo xam ne mal compréhension, parce que ñaari mbër yi mën nañ taxaw saagante sax, waxante lu leen neex, mais biir géew ba la après te dara doo am.
Dëgg la. Te dara du am. Dëgg la.
Mais après ñoom ñun ñu àndal, moom buubu ak man ñi ma àndal, dëgg moo neex Yàlla, sànnante nañuy ku ne gis na ne man dama taxaw ci digg bi, ñi ma àndal dama leen a bëmax.
Yow yaa ngi doon àtte sax, yaa ngi doon àtte.
Waaw, parce que buñ yàqee bis bi, man ak buubu lañ yàqal.
Dëgg la.
Buñ ñu ajee ñun ñooy loru. Dama leen bëmax ni leen arrière leen, soxlawu ma ngeen xeex, soxlawu ma ngeen xuloo, malgré que da ngeen ma gunge, gën ma bëgg bis bi, mais bis bi gënoo leen ma koo fonk, ndax buñ demee ci biir géew bi ngeen koy xam.
Dëgg la.
Xam nga, waaw, bégee bégee, waaw, xam nga yaa may dégg.
Ah oui.
Moo tax xam nga loolu dañ koy rafetlu. Loolu nag moo waral buubu moom it ay supporter am sama ginnaaw supporter lañ nekkoon, dañ bokk benn tribune. Ñoom ñu commencé yëkkati saisi di ko sànni sama booy, ñoom it ñu riposté. Loolu indi coow. Mais boo xoolee man ay jigéen rek laa yor, booy dañ leen mujj wàcce tribune bi ñoom ñëpp presque, ba coow li jeex. Service d'ordre wet ñu leen di sant ci loolu, di leen gërëm, parce que def nañ yëfi noble, dañ wàcce sama supporter yëpp, calmer coow li ba mu jeex. Ñu ni ku dëkk Mbàkke ñëwal nga yéegaat, dugalaat leen ndànk, booy toog ko ne supporter, ambiance, làmb jeex ci jàmm. Waaw yee.
Lamb ji jeex ci jàmm, nga daal di ñibbi feete sa victoire. Mais est-ce que da nga def benn caravane ba nga xamante bi da nga wër Mbàkke Bawol wala doo ko def?
Waa tànn béer la gars yi may sargal, xam nga waa Mbàkke yi moom yaa ma gën a xam, dañoo bëgg toroxal seytaane. Waa dimanche la suba ñu la ciy profité waale di la invité, di invité waale sama doom nday, sama caméraman bi nga xam ne ndaanaan kullu fadrin, Mor Mar.
Mor Mar xay laa dof.
Waaw, Mor Man you crazy ah.
Dee ko wax dof. Waaw.
Yee Mor moom ndaanaan kullu fadrin la, parce que boo seetaanee open press bi, image yi mu ci def Mbàkke gépp, boo waxee ñu ni la Macha Allah, kon ñu ngi koy béggee di ko kontaan di leen wax.
Keroog indiwul lumière de.
Kon bu indi woon lumière xaw ma fu ñu jëm, xanaa loolu feccum côté la.
Mais kàddu gu mujj gi pour nga tàggatoo, ñaanal ñi nga xamante bi aussi tamit ñoo la doon jàppale.
Waa, kàddu gu mujj gi mooy di sant waa Mbacke Bawol gépp, jiital ci sant bi ak gërëm sama frère, sama doomu nday, sama responsable politique muy Ibrahima Ndiaye, di jeune boo xam ne bu engagé si politique, nekk jeune bi nga xam moo teewal APR si politique Mbacke, nekk école 2, nekk koo xam ne ndaanaan def ci élection yi tamit lu mucc ayib, ànd ak DG Galoba. DG Galoba mooy nekk suñ doyen, suñ mag, suñ lépp. Saa bu suñ bët xonqee rek mu fompal ñu ko. Keroog Sidi Diakhaté biñ ne suba la combat bi laa ko envoyé 300 000 francs, ni ko jox ma ñaari bologu billet, booy dem luye ji seen i bis teg, dem togg seen i jënd ji seen yi ñuy toggee añ yëpp def, te Galoba moo def loolu lépp.
Macha Allah, loolu.
Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm ak Ibrahima Ndiaye, open press bi mu engagé wu jël ko charge bi am si open press bi yëpp mu def ko, wëlbati ko waat combat bi mu jàppale waat booy yee. Grand Moustapha Kama, borom mouvement Mbacke moo ma ñor, grand bu baax nga xam ni sama combat ak Cheikh Niang daf ci jàpp, def ci li mu war a def, ñëw stade daggal boo yëpp ticket, ñu pare mu sargal ma, moom mu njëkk a sargal Mbacke. Loolu yombul, yóbbu ko verrir bu Mbacke. Xam nga wax di leen sant baax, di leen gërëm, di ziar waa Mbacke bool gépp. Baylaat Seck du ma taay di ko wax, sama grand, sama mag, sama lépp. Waaw, ziare Yàlla Baye Karim Mbacke Falilou, ziare ji nañ ko avant combat bi, après demaat nañ fa mu ñaanal ñu, defal ñu lépp. Xam nga Père Fleur, ñu ngi lay ziar yow bu baax a baax a baax, taalibe Baye Karim Mbacke boobu. Mam Mor commerçant Touba, Mam Mor Fall, maa ngi koy ziar di ko bëggee, di ko kontaane, di ko jox wàccu waayam, ndax Mam Mor kenn du moom ci man. Yee combat bi li mu ci def, barki Seydina Mohamed Ndiol, ëpp na 500 000. Alxuraan laa lay wax. Xam nga lim ci def ëpp na ko. Fu ñu jëm otoom lay indi def ci carburant 25 000 mbaa 30 000. Fu ñu dem buñ toogee pour ku ñuy ñaanal wala dara, mu yëkkati 50 000 jox ñu, wala mu yëkkati xaalis bu takku ni ma am jox. Loolu nit ku baax moo ko mën. Ñu ni suba la combat, mu yanu ñetti saakuy ceeb, lu fay ndox moo ko indi, lu fay boisson moo ko indi, lu fay fruit moo ko indi. Booy dañoo mel ni ku nekk ci fête jour combat bi. Kon kooku ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sama père mun Ndiaye jóge ba Gambie, ànd ak Mut Sarr, sëñ Ibrahima Nasiru production, maa ngi koy ziar moom it, jàpp na ci combat bi, dañ na ciy coono. Baye Khalifa borom Tiwaawan, Iliman moom ñu ngi koy ziar, Alaaji Polom borom Daara Jolof, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko béggee sama doomu ndey boobu noonu ak waa Daara gépp. Maam Seex borom Gambia, yee gis naa tey bi ma xëyee yaa tax sax ñëw gi Jurbel neex, dafa jekki-jekki lancé ma dara sama compte Wave. Sama doomu ndey boobu nga xam moo nekk ca guy ga di pause, wane na ni man ak moom benn lañ, di nuyu waale son yi bu doomu ndeyam, xam nga Son yi bu mel may jaay daal yu rafet yi, ba may ñibbi si dafa jël daal yu bari jox ma ne ma boo àggee joxal gaay yi.
sama xarit la. Sama xarit la.
Di ko nuyu, di nuyu waa Gambia gépp, xam nga, di nuyu waa Mbacke Bawol tamit gépp gépp, di nuyu waale Talla Ndiaye ku baax koo xam ne moo ku sës si DG Galo Ba borom jàmm gën. Talla Ndiaye ñu ngi koy ziar, grand Talla. Xam nga di nuyu Lamine Fall borom PDS ak Matar Ndiaye. Matar moo tax ba Lamine jàpp ci. Lamine mi ngi Europe nekk ci ay mission, xam nga médecin la, mais daf ko woo ni ko doo Mbacke dafa am combat da nga siy jàpp, mu envoyé ko xaalis bari jàpp ci. Moo ñu ngi koy sant bu baax Matar, jarbaat sëñ Cheikh Jëmb Fall, yàlla na yàlla yokki leeram. Xam nga di nuyu ñëpp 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 ñëpp. Sëriñ Massamba Ndour nag kenn du moom. Yee sëriñ Massamba Ndour suñ sëriñ la, suñ xarit la, suñ lépp la, borom léppay baax, amul lu mu dajut ci combat bi, mooy amul lu mu ci defut. Di nuyu Mbacke Bool sama fans club bi yëpp, Aliou Kare saa Touba mooy maa ngi koy ziar, maa ngi koy bége, maa ngi koy kontaane. Waaw, di bége ñëpp daal, njool mënumaa lim ñëpp daal, waaye su ma matalut daal na ma gars yi jéggal, xam ne juum ak xama rek yaa ma gën a xam, noonu la demee.
Mais champion, cant ngërëm ñeel na la. Émission bi moo tuddee waxtaane làmb. Champion yëpp dinañ fi jaar, yemale woon ko ci yow. Képp ka nga xamante bi da nga ñu contacter ci numéro yi 77 318 21 66, nga contacter ñu. Xam naa ne après affiche bi sax dina ñëw. 30 77 la 318 21 66, ñu daal di waxtaane li nga xamante bi mooy làmb. Mbër moo nga xamante bi da nga bëgg a def sa benn programme ak lu mu mën di doon, wala sa làmb, wala sa open press, wala sa lu mu mën di doon rek, boo ñu ko waxee, wala nga ñu war a def benn jeetaay ba nga xamante bi dañuy waxtaane làmb, sa entraînement ak fu mu mën di nekk, moo xam saal ba la wala écurie ba wala fu mu mën di doon, ñu daal di ko waxtaanee ci waxtaane làmb ci Diourbel 24. Sant ñëpp, gërëm ñëpp rek.